Salaamaaleykum mbokki internet yi yu Jam News, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen dalal ci seen émission bii di Jam News Actu Local. Lépp loo xam ne ay xibaar la yu tukkee ci commune bi, ñu leen koy dëgmal comme ni ma koy waxee saa su ne. Ci noonu dañ koy commencé wàllu tàggat yaram, ndax waa zone 9 bu Diamniadio daje woon nañ ak seen président bii di président 6 ak membre CD yëpp, amal li nga xam ne mooy tirage au sort pour ñu xam kan ak kan ñoo daje ci match de poule yi. Poule A bi Daaru Salaam la, mooy tenant du titre, bokk ko ak Yam ak ASC Cité di ASC bu bees ak Dougar Ouest. Poule B bi Dougar Pël la, seexu kook ak Jàppoo Taxaw ak Manko ak ASC Und, ASC bu bees ak kii di Nafoore. Poule C bi Ponti la ak Jokko ak Puutu ak Déggo. Poule D bi Dandal Leñoon la ak Magadane sama ASC ak ASC Ayca bu président 6, mooy président jeune 9, ak Jamono Safari, équipe bu bees nga xam ne président Maguette Ndoye moom mooy seen njiit. Ci noonu ba tey dañuy wéyal li nga xam ni moom moo di wàllu tàggat yaram ak ASC bi nga xam ne ASC Jamono. Ñoom nag ci weekend bi aussi tamit amaloon nañ lii di présentation équipe bi, maanaam wane équipe bi waa quartier di Cëriñ ak waa Diamniadio yëpp. Présenté nañ joueurs yi ak staff technique bi, di leen ñaanal Yàlla defal leen li nga xamante ne bi si moom mooy li gën. Ba tey ñuy wax lu wéy, ñu continuer di wéyal ci présentation équipe boobu nga xam ne moo di ASC Jamono. Ñoom bi ñuy présenté tamit seen équipe bi, invité woon nañu ASC yëpp, président ASC yi ne ci zone 9 yëpp daanaka, ba ci ASC bi nga xam ne fa lañ soxee ko ñoom waa Jamono, muy ASC Manko. Seen président ñëwoon na fa, ñu sargal ko fa, yëkkati trophée jox ko ko, histoire de magnifier li nga xamante ne bi si mooy ñaari dëkk yooyu, mooy ñaari quartier yooyu, ndax li leen lié dafa bëri te li leen lié moo ëpp fuufa lu jëm ci wàllum tàggat yaram. Ba tey aussi ñu wax ci li nga xamante ne bi si nii moom mooy lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak ASC bi nga xam ni moo di ASC Cité, nga xam ni keroog bi ñu tiragé ba pare dañoo seqoon nañu waxtaan ak seen président di monsieur Ndiaye, ndax ku ne xam ne ni Cité moom dafa bokk ak poule ki nga xam ne moo di le tenant du titre. Biir sa biñ ko ci laajee moom monsieur Ndiaye, muy xam le ni loolu challenge la pour ñoom te incha Allah rabi défi la, mais teewul dinañ ko relever. Loolu mooy li nga xamante ne bi si ni moom lañ leen indiloon ci seen émission bii di Jam News Actu Local. Di leen jox dig daje ba ayubés yi ñu jëm. Ci kàddu yi ngeen amoon ci seen doom, seen mbokk, seen xarit Ibzo Ba. Ci caméra bi ma feggoon ceeg ki nga xamante ne bi si ni moom moo di Mso Kor. Ci montage bi ngeen ci am ki nga xam ne moo di Amza.